Samedi le 5 novembre 2022, yemook bés bi nga xamante ne bi moo di njeexintalu carrière kooku di Gerard Piqué, el Barcelonista, ci biir terrain Camp Nou, Nou Camp baytu remontada. Foofu sax la ñu doxee di leen wax ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamualeykum 100% sport. Bëgg nañu leen ziyaara leen, safoo leen, ndokkee leen fii ci albuqaatul mubaraka, place bu barkeel bi fii la. Ñu ngi nag di lambe 100% sport A, 100% sport B, 100% sport number 1, 100% sport number 2. Kon nag ñu jukki leen xibaar yi, waaye nag spécial Gerard Piqué nga xamante ni nag tekki na ay daalam, bàyyi na football. Kon nag bile spécial ca dëgg-dëgg nag daf ko mérité moom Gerard Piqué. Waaye nag ay kàddoom bokk na ci la ca ràññeeku, mu ni dinaa dellu siwaat fii ci Barça bientôt, yàggatul dara. 100% sport. Kon nag Piqué daal dina tàggatoo ak public bu Blaugrana yi Barcelona, ginnaaw nag bi nga xamante ni joué na dernier match am ci kanamu Almeria ànd ak club catalan bi. Waaye sax nag dig leen ni leen dina dellu siwaat bientôt. 100% sport nga xamante ni bi kat lañ ca déggee mooy bientôt dina ñëwaat laaj président su club catalan bi di Barça, di koy présider, toog toogaay bi nga xamante ni bi moom la Joan Laporta toogee ndiki tey jële. 100% sport. Ko nag Piqué mu ni maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, thank you very much, maa ngi leen sant, di sant sama coéquipier ak personnel technique bi ak mboolem rek ñi askanoo ci club bi, mboolem supporter yi club bi. Lii nag masul doon ay instant yu yomb, masul doon ay moment yu yomb, ginnaaw mboolem cofeel gi nga xamante ni bii moom laa fekk ci Barcelona. Lii nag moo di moment bu baax bi, moo di instant bu baax bi ngir ma àgg nag ci njeexintalu sama carrière. Ndeysaan, daal di jooy nag, daal di jooy, sëgg, daal di jooy. Waaye nag Piqué bul jooy, ndax haadihi hiya sunnatul xaya, dund gi nii la, àdduna bi nii la, ndax kat loo gis mu am tàmbali, il faut bis mu jeex. 100% sport. Piqué continue mu ni man am naa lu ma wóor ci ni dinaa dellu siwaat ci club bi, dinaa dellu siwaat comme ni ma ko waxee woon rek, dinaa dellu siwaat. Waaye nag maa ngi sant mboolem public bi ci mboolem soutien bi, assistance bi. Man fii laa juddoo te fii laay deewee. Ndeysaan, oh Piqué, oh Gerard Piqué mi tekk ay daalam, ban jéego nag la nar a tegaat jëm ci kanam? 100% sport. Kon nag journal sport dafa daal di confirmer ni dogal bi nga xamante ni Piqué jël na ko ci tekk ay daalam nekkul dogal bu bette, déedéet, waaye tamit nekkul dogal boo xamante daf ko jël paraxee ko ndax pression, déedéet, waaye dafa nekk décision boo xamante ni bii jàngat na ko, càmbar ko bu baax a baax, xool ko, saytu ko ci nam wéree, mu soog koy jël. Nga xamante ni càmbar na ko ay quelques jours. 100% sport. Kon nag ñu ni Piqué vidéo bi nga xamante ni sax moo doon tàggatoo daf ko waajal lu tollook 10 jours, 10 fan yoo xamante ni bi préparé na vidéo bu baax a baax a baax, nga xamante ni vidéo bi dafa dooree rek ba muy nekk xale, waaye sax nag mu am sax ay image yu famille am yépp ña nga ca biir vidéo ba, nga xamante ni détail vidéo bi dañ ko càmbar bu baax a baax a baax, saytu ko. Waaye tamit joxoñ gi mu doon joxoñ chaise présidence bi ci njeexintal bi, njeexintalu vidéo bi tamit, loolu lu ñu étudier la. Piqué instant bi dafay door waajal boppam ngir présidence su Barcelone, te nag Piqué su amee réussite ci lu ni mel du am concurrent, déedéet, ndax Piqué am na mboolem rek li nga xamante ni bii ay mbir yu war a war la ngir mu doon président bu Barcelone ëllëg. Ivan Rakitic, le jeune croate, gonek yougoslave gi, mbokkum ndawum Luka Modric, am na kàddu yu mu yëkkati nag daal di ko lancé ni bataaxal jëmale ko ci kii di Gerard Piqué, ginnaaw bi nga xamante ni Piqué nag daal dina teg ay dàllam bàyyi football. Rakitic mu ni: "Oh Géry, Géry mon ami, sama compagnon, choqué nga ma nag, choqué nga ma, waaye nag mbir mi na la leer ni du mel comme na mu meloon sans yow, sans toi, budul yow mbir mi du mel comme na mu meloon, waaye nag dinaa woy rek di lay assister saa su ne. Merci beaucoup ci lépp li nga xamante defal nga ko football ak at yi nga xamante ni bii savouré naa ko ci sa wet, bëggee ko ci sa wet. Maa ngi lay souhaiter bonne chance, bonne chance." Kon nag ay yëf yu rëy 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 dana quitté terrain yi dem, waaye daal yow sama xarit, bëgg naa la, I love you. Tekki daalu kii di Gerard Piqué, Ronaldinho ñëw na ci 100% sport, moom mi fi yàgg bégal gone yi, borom filif falab ji, borom ree ju neex yi ci terrain yi. 100% sport, Ronaldinho nag yëkkati na kàddu jëmale ci Piqué, mu ni: "Oh félicitations ci sa carrière bu nice, mon ami, sama xarit bi, sa carrière bu rafet bi le, ndokkale ndokkale, bonne chance ci sa étape bi nga dëkk mën, bonne chance, loo song rek yaa danga ko daan." Ñu ni Gerard Piqué dafa jox Barcelona xublatul xaya, te moo di foon boo xamante ni bii Bañ la ko fóonee rek, fala sa dund doxee nag jag ba faaw. Ki nga xamante ni bi bëgg nga ko te Yàlla tax, mu bëgg la te Yàlla tax, Yàlla boole leen, mu fóon la rek, acca seen lépp doxee fa déclenché jëm ca kanam di jax-jaxi. Wallaay ndeysaan, waaye am na ñoo xamante ni bis bañ leen fóonee fala seen àdduna doxee jaxasoo ba faaw. 100% Sport kon nag xibaar daal di xam ne ni Barcelona dafa yéene nag yeesalaat ay tentative am pour jéemaat recruter Bernardo Silva ci mois de janvier bi ñu nekk ba ginnaaw bi nga xamante ni bii ci été bi jéego yi ñu doon dox ci recruter ko dafa mujjee la ji lépp doxi fa tàbbi gi. 100% Sport kon nag ci ni Piqué bàyyi gi mu bàyyi football dafay bàyyil Barça espace ci côté économique ngir rek ñu daal di mën a recruter joueur bi la di Bernardo Silva, rawatina nga xamante ni armoire club bi rek dafay am partie bu mag a mag bu muy daal di yaxanal, waaye sax nekk partie bu am solo nag ci salaire yi ginnaaw bi nga xamante ni Piqué daal dina tekki ay daal. Kon nag kooku la di Bernardo Silva, objectif Xavi Hernandez la woon, nekkoon cible am été bi passé. Mi ngi noonu nga xamante ni bii tamit dafa bëgg rek former benn duo digganteem ak Pedri Gonzalez. 100% Sport waa nag Man City ba léegi rek dafa jàppandiku woon ci joueur boobu Bernardo Silva nga xamante ni bokk na ci joueur yi gën a fës, waaye sax ñu ne xëy na mu bañ koo bàyyi benn yoon nag muy dem fenn nag ci diggu saison bi. 100% Sport. Beneen daanaan di Javier Mascherano yàgg ànd ak Piqué démb ci terrain yi, ci biir terrain wu Camp Nou. 100% Sport Mascherano l'Argentin nag daal dina yëkkati kàddu jëmale ko ci Piqué, mu ni Piqué dafa nekk benn joueur bu différent, wuute na ak ñeneen ñi, nekk benn personne bu am distinction, ku ràññiku la. Kon nag Piqué, ñi ngi lay féliciter ci sa carrière bu spectaculaire bi le. Awma benn sikki sàkk ci ni bés da nga dellu siwaat ci sa soppe bii nga xamante ni moo di Barcelona. Awma ci sikki sàkk, awma ci sikki sàkk. Ndeysaan, ni ko Xalil Al-Bulushi waxee rek, laxazaatu raxiil tafdaxul aashiq. Jamono ji nga xamante ni yaa ngi war a takk say dëbës dem, war a wan ginnaaw ki nga xamante ni moom nga sopp, waaye il faut cofeel gi dafay génn, mënoo ci dara. Moo tax barankooñ tuuru du bette, wax ju mënul àgg du bette, émotion du bette. Rafinha daal dina yëkkati kàddu tàggatoo ko coéquipier bi nag di Gerard Piqué el Barcelonista, ginnaaw bi nga xamante ni Piqué daal dina tekk ay dàllam nag acca fas yéene wan ginnaaw teere yi. 100% pour Rafinha, mu ni Gerard kenn la ko bokk ci les meilleurs défenseurs au monde, défenseurs yi gën a taxaw ci àdduna bi ci la bokk. Dafa joxe lu baree bari pour club bi, référence la pour mboolem ay coéquipier am, ku xool ci moom rek dem. Jordi Alba 100% pour yëkkati ne kàddu tamit jëmale ci Piqué nga xamante ni bi sax ñoom ñetti doomu pendanaar yi te moo di Piqué, Busquets ak moom mi di Alba. Gars yi yàgg nañ leen di sànni xeer, di leen wax ni kat yéen a des ci paa yi, kon nag dem leen. En tout cas leer ba leer mooy Piqué dem na. Alba am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci moom, mu ni nekk na benn information bu ànd ak tristesse, waaye nag Piqué buy dem dafa war a jaar ci buntu bu mag bi ndax loolu la yelloon. Joueur principal la, nekkul rek joueur bu am solo pour supporters yi Barça yi, waaye sax vestiaire yi lépp lépp def leen amal solo. Dafa nekk benn homme, benn nit koo xamante ni benn góor Yàlla boo xam ne dafa am mbégte bu bare bare bu muy daal di lancer di koy génne. Waaye nag vide bi mu nar a bàyyi moom Piqué, il faut ñu sentir ko, il faut ñu yëg ko de. Maa ngi souhaité Piqué nag le meilleur, lu baax rek laa ko yéene. Gagné doo nañu ay trophée yu baree bare bare. À la fin nag ñun ay nit lañu yoo xamante ni bi dañoo bokk ci biir kër gi le, te it ñun dañuy sentir club bi le. Moom Barcelone la, kon nag ñun danañ ko manqué wala boog danañu manqué lu bare bare. Man mii dana ma manqué lu bare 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 vraiment. Nekk na benn xibaar bu ànd ak tristesse, waaye lii naqari nañu. Waaye moom mi sax yàgg naa ànd ak Piqué ci terrain yi, waaye sax yàgg a bégal Barcelone yi ci biir terrain wu Camp Nou. Kooku moo di kan? Neymar Junior, Samba de Janeiro, l'enfant de Sao Paulo, yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci Piqué. Moom nag daanaka ay kàddoom gudd ca bariwu ca, ndax dafa daal di publier photo ancien coéquipier boobu di Piqué ca Barça. Ci Instagram la ko daal di posté, commentaire ci benn baat ni légende, usturo, leyenda, leyenda, ni ko espagnol di waxee, maanaam daa wan ko ni yow légende ga, ndaanaan ga, li nga war a def yëpp def nga ko, li nga war a gañe yëpp gañe nga ko, li nga war a gérer yëpp gérer nga ko.
Yox yoxi woo, bàyyeeku woo, dem nga ba jeex, ndaaraan nga ci biir ndaaraan te nag loolu ñépp la ko seedeel. Xanaa kay mag dafay ñëw, te mag ñëwee nag ñu xam ni mag ñëw na, waaye ak lu mën a xew jàmbaar nga, ndaanaan nga. Kon nag ca dëgg-dëgg Piqué, yow légende nga. Sergio Busquets am na kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci kër di Gérard Piqué. Kàddu yooyu nag bokk na ca mu ni: pour man dafa am benn dogit ci taarix boo xamante ni moo nëbbatu, moo làqatu. Lii nag c'est très difficile pour man, métti na ci man en tant que joueur Barça, tamit dana métti ci yow en tant que membre club bi, dana métti ci yow, waaye sax public bi tamit dana métti ci ñoom. Piqué moo di défenseur bi gën a fës ci taarixu Barcelona. Ba tey ci kàddu yi kii di Sergio Busquets, 100% Sport, mu ni Gérard Piqué joueur la bu magnifique, il est extraordinaire. Héritage di ndono bi nga xamante ni bii bàyyi na ko ci Barça, vraiment tamit nekk na lu rëy. Lépp lu mu am ak lu mu mën def na ko, waaye sax nag dafa def taarix moom Piqué. Piqué dafa ne lépp club bi, te it nag moo gën a xam club bi keneen ku dul moom. Ci bépp match ak tamit bépp séance d'entraînement dafay dimbalee bu baax a baax. Exemple la pour joueur bu nekk. Kon nag danañu manqué torop torop moom Gérard Piqué, el Barcelonista. Ay ca kon nañu dem ci doomu Pologne bile, le général del Catalunya, Robert Lewandowski. Ñu laaj ko ana naka la gisee Piqué mi bàyyi football. 100% Sport, Robert mu ni pour man Piqué nekkul rek légende club bi, waaye icône la, icône club bi le. 100% Sport, Piqué nag ay ca daal di tekki ay dàllam bàyyi football. O aja ci terrain yi aja, ndax kat Piqué tàggatoo na, li mu waroon def yëpp def na ko. Kon nag jot na, il est temps mu tekki ay dàllam nag daal di bàyyi football. Décision boo xamante ne xaw na bette tuuti, waaye nag ba tey ñu jàpp ni rek àdduna noonu la, ndaxte kat lépp lu am ndoorte rek am na njeexintal. 100% Sport, lii moo di àdduna. Joueurs yi fi coow yépp, bés dina ñëw ñu tekk seeni dàll dem toog seen kër gérer yeneen yëf. Lu yàgg dëgg la, moo tax ba ànd bu yàgg tamit dëgg la. 100% Sport, Sergio Busquets ba tey ci ay kàddoom rek mu yëkkati ko jëmale ko ci kile di Gérard Piqué. 100% Sport, Busquets mu ni joué ndoo nañu ay at yu bare bare bare, ñuy dundandoo ay instant yu kenn dul fàtte. Au niveau sportif moo di meilleur axe central bu joué Barcelona, waaye tamit nag doon kenn ku bokk ci les meilleurs joueurs au monde. Bind na taarixu club bi le, gagné ay trophées yu bare bare nag ci ay instant yu ama am solo yu ràññi ko lool. Waaye sax nag ci biir terrain bi, ci biir vestiaire yi, dafa defal lépp club bi. Barcelona dépp muy doon xale bu tuuti tuuti, nekkoon supporter, mu ngi noonu mu joon doon assister équipe bi, fu équipe bi nekk rek mu koy jàppale, di jàppale club bi. Ginnaaw solo la mu mujjee doon ab joueur. Kon nag daañu ko manqué ci dëgg-dëgg daal. Dafa apporter lu bare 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 Barça, apporter ma ko man mii personnellement, man Busquets en tant que joueur, waaye nag di assister club bi la nag moom Piqué. Dani Alves, 100% Sport, yëkkati na kàddu jëmale ko ci crédit Piqué. 100% Sport, Dani Alves mu ni danga koy bëgg lu baree bari wala bokk nga bëgg ko tuuti tuuti tuuti, loolu rek mën a nekk, nga bëgg ko torop wala nga bëgg ko rek mbëggeel gu tuuti, waaye amul kenn koo xamante ni bi dina mën a jël ci yow, yow Piqué, réalité bi nga xamante mooy li am te moo di ni nga doonee un grand homme, doon ko am grandeur en tant que sportif, waaye tamit ni nga doonee ko am grandeur pour Barcelona. Ah, nit ñi nag matuñu, nekkul ni ñëpp mat. Loolu moo tax ba ñun ay doomu aadama lañu, ay doomu aadama lañu, moo tax ba ñun ñëpp mënuñu mat. Waaye daal maa ngi lay souhaiter bonne chance. Guddi gu ànd ak tristesse la, métti na de. 100% Sport, le jeune Danois Andreas Christensen, défenseur de Barcelona, wane na tristesse am nag ci demuk seen capitaine bi di Gérard Piqué. Christensen mu ni guddi la gu am tristesse comme ni ma ko waxee, waaye nag ñoo ngi félicité Piqué, di koy ndokkale ci carrière bu rëy bi nga xamante ni nag amal na ko. Lu wér la ci ni différence bi dox sama diggante Piqué ci wàllum âge, ci wàllum at, toll na ci 10 ans, magi na ma 10 at, waaye nag man defi ma doon xale laa ko daan suivre, doon ko topp, waaye sax nag ma jàppee ko muy sama idole. Kon nag dana ma manqué trop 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 moom Piqué. Teg sam soow ca kaw taabul ja, xale yi ñëw di ca fo ba soow ma ni club nga nekk di jooy, jaratu ko.
Ndax loolu amul njëriñ. 100% sport. Kon nag Gerard Piqué gis nañu jooy na jooy yu tar ci jamono yi nga xamante nag mi ngi wax ak public bu Blaugrana yi Barcelona ci terrain Camp Nou, Camp baytu remontada, ginnaaw match Almeria bi, ndax kat dafa aju rek ci occasion bàyyi football. Piqué nag doon kenn ku bokk ci les meilleurs défenseurs ci taarix football, rawatina nag ci wàllum tabax jeu bu sete sete set sax bàyyi ko ci défense ba. Waaye nag ñenn ñi gis ni mënoon na gën a baaxle, mënoon na gën a doon le meilleur su nekkoon ni que concentration bi lépp dafa yemoon ci football ci at yu mujj yi. Ndax bu ñu xoolee niveau Gérard dafa baissé woon trop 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 ginnaaw atum 2015. Vie privée nga xamante ni bii dundinu boppam la ak bëgg gi mu bëgg ay projet commercial, ñaar yooyu rek dañoo def impact bu mag a mag a mag ci ni muy joxee ci terrain bi. Mi ngi noonu. Mën nañu wax tamit ni tànnul heure bu baax bi ngir fesal ci ni tekki na ay dàllam, waaye nag en tout cas leer ba leer mooy dafay des ak di doon un grand joueur boo xamante ni nag dafa defal lu bare bare Blaugrana yi, waaye nag defal lu bare bare football espagnol. Une très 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 belle histoire. 100% sport. Ki wax lu mel nag moo di Jordi Cruyff, nekk doomu Johan Cruyff nag, waaye sax jamono bi mu nekk directeur sportif bu Barça bi, moo doon tàggatoo kooku la di Piqué. Mu ni Piqué est une belle histoire, histoire bu rafet la, réalisé na mboolem ay rêvam, waaye nag ak lu ñu mën a wax ci moom mënuñu koo fay xàqam. Dugg na taarix ci ay matcham, waaye sax ay trophée am. Suñu mission nag mooy saa su ne ñun ñu pare ngir événement yu demee nekk nii, waaye nag inquiétude amul daal, inquiétude amul ak jaaxle daal, maanaam daal ñu pare pour ni bis dana ñëw ñu jeexal bàyyi. Lii nag moo di jéego bu njëkk bi ci jéego yi nga xamante ni bi am na solo lool. Barça daal di ko teg nag wuuti au top encore, delluwaat nag ca njobaxtaan ba ginnaaw bi nga xam ne Piqué daal dina bàyyi football, nga xamante ni kenn la woon ko bokk ci ñi ñuy duppee nag yu sell yi, nga xamante ni bii ñoom daal lu ne defal nañ ko Barça, nga xamante ni jamono bi ñëpp dem nañu, ñëpp dem nañu. 100% sport daanaka lay wax sax ma ne ñëpp dem nañu, ndax public bu Barça kat li ñu bëgg mooy lu ni mel répété woon encore ak ñi ci des, Sergio Busquets ak Jordi Alba ak Sergio Roberto, ndax équipe bi daal di mën a tàmbaliwaat nag beneen jamono bu bees nga xamante ni bii ñu ngi koy wër ngir mën a récupérer waat seen place ci biir club européen yu mag yi. Li leer ba leer mooy ba instant bi Piqué wala bokk Busquets ak Roberto ñoom seen dem jóge ci club bi saison bii bu jeexee jàpp nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Bu dee Alba nag moom ay mbiram ba léegi mi ngi des di leen te xamuñu ak mujjam wala ak avenir am nu muy demee, waaye daal ñoom Barça li ñu bëgg daal mooy mu comprendre situation bi, comprendre ni kat tekki ay dàllam lu mënul ñàkk la, wala boog gàtt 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 na dem na takk ay dëbësam dem xool feneen ngir respecter bëgg-bëggu supporters yi. Lii daanaka day tolloog kii rek, maanaam boo doonee célibataire nii, ndeysaan ndeysaan ndeysaan, nga doon célibataire nii ba xëy xëy rek sa benn morom takk jabar, gars yi topp la nag la jël la naan la takkil jabar, ñi naan la yaa ñàkk jom, ñi naan la yow mbaadu mbaadu, ñi naan la cëm xanaa yërëmoo sa yaay. Yàlla nag boo def estati nag bañ naan la yow doo estati mukk loo moom, lu ne danga ko dégg lu ne. Fi ne ni Piqué dem na léegi nag ay Alba ak Busquets ak Roberto ñoo ci des nag. Gars yi danañ leen koŋ, danañ leen buux, danañ leen mbëkk, naan leen seen waaja dem na, topp leen ci moom, xanaa mun leen def ni moom lu ne. En tout cas tey Camp Nou nag daal dina yëngatu bu baax a baax a baax, vivre na ci turu ki di Piqué. 100% sport. Kon nag Piqué daal di am nag héritage bu rëy bu mu daal di bàyyi ci ay trophées yu mu seq équipe nationale bi ak club bi mu toll ci 35 trophées, 35 yoon yu mu dégg daal yi. Waaye nag plus de 92 000 spectateurs ci biir Camp Nou ñoo doon àndandoo di yuuxoondoo turu Gérard Piqué. Terrain bi nag di vivre, di yëngatu ci turu Piqué nga xamante ni jiite na équipe bi nag jëmale leen ci ay réalisation yu rëy rëy, rawatina nag moom dafa bokk ci génération en or ba, génération des rêves ba nga xamante ni bii mooy jamono Pep Guardiola, nga xamante ni ñoo fa réalisé woon six trophées yu historique yi, benn saison six trophées, te ku ne xam ne loolu yomb. Gérard Piqué el Barcelonista 100% sport. Dogal bi nga xamante nag jël na ko ci tekk ay daalam bàyyi football, presse espagnole bi nag débattre nañ ci bu baax a baax, waxtaan ci, waaye sax xalaatee daal di juuyoo bu baax a baax, ñi wax lii, ñi wax leen. En tout cas li am ba am mooy taskatu xibaar madrilène bi nag di Thomas Roncero dafa ni décision la bu mënul woon ñàkk, te nag dafa nekk dogal boo xamante ne bii dafay jariñ Barça, avantage yu Barcelone la.
Beneen taskatu xibaar di José Félix Diaz ni man comprendre ma décision bi ci moment bi nga xamante ni fi la ko jëlee, comprendre ma ko. Paco Garcia ni décision bi nekkul décision boo xamante ni daal dëppoo ak jamono jële, baaxul, ndax ñun ñi ngi ci digg saison bi, ñi ngi ci digg saison bi. Kon yéen taskatu xibaar ñoom loolu lañ jot a xalaat. May laaj nag sama waa ji Jili, noo ko gisee? Serigne Mbaye Diouf, noo ko gisee? Mor Kane mani tekki daal Piqué gi, noo ko gisee? Waaye sax ma koy laaj Baye Dramé, ana noo ko gisee? Di ko laaj Misrula yu bari, noo ko gisee? Serigne Ndiaye Mahrez, ma lay laaj noo ko gisee? Waaye sax Makhtar Cissé from Gambia wala Makhtar Touré from Gambia, maa ngi lay laaj tamit décision bi noo ko gisee. Ay ci kon 100% sport, xibaar yi jeex na. Mu nekkoon spécial Gerard Piqué. Ba beneen tamit lu ci ruusandi rek nekk loo xamante ni bii lu am solo la, incha Allah ñu daal di koy indi. Leer ba leer mooy àdduna nii la, lépp loo gis rek bis dina ñëw mu jeex, lépp lu door bis dina ñëw rek ñu ni fii la yam. 100% sport, àddunaa ngi noonu la, lépp njàngat la, lépp njàngat la, wallaay ndeysaan. Kon nag ay ca xibaar yi foofu la buur. Ñu leen di fàttali nag suñu garab góor piir, hémorroïde interne externe, yaram buy xasan, fatiguement général, ballonnement, biir buy jooy ñu demee, yaram buy xasan, ok, niki noonu rawatina góor gu néew kàttan ci biir néegu sëyam. Ku ci bëgg numéro baa ngi nii 77 882 90 56, ñu livré la ko foo mën a nekk, incha Allah. 100% sport, 100% sport, c'est le meilleur.
Le Sénégal tout entier. Sadio Mané face à Gabaski. Et c'est fait! C'est fait! C'est plus le moment de se poser les questions. C'est le moment de marquer. Et c'est le moment de faire
La woon jafe na, robinet gas yaa ngi ni tey, taxaneeg root weesu na tey. Sépp lañ daan taal ngir man xool, lamp yaa ngi leer te Yàlla.